Ce qui se passe ci monde hip hop bi actuellement, fi mu toll, actualité musicale, je dirais même pas hip hop, mais actualité musicale, ñu ñëpp xam nañ li xew. Entre depuis 3 jours ñi ngi ci ay affaire. Yaa yëg nga li xew?
Waaw, yëg naa ko.
Oui, anniversaire de Viviane bi, 22 ans Jolof Le 29 Le 1er octobre.
Waaw, yooyu yëpp yëg nga ko. Ak le 1er octobre. Yooyu yëpp yëg nga ko.
King Fahd Palace, mais avant King Fahd Palace, Voile Pour le concert.
Maa ngi ci biir. Maa ngi ci biir.
Yaa ngi ci biir, ah.
Waaw.
Kon yëg na ko.
Kon yëg na boobu.
Jàll ci beneen.
Celsius bi tam yëg nga ni le 1er octobre la, parce que da nga ciy
Bon, moo ma indi nag.
Moo koy
Moo la andi.
Waaw, moo ma Du question yëg, mais moo ma indi nag.
D'accord, mais yëg nga ni Yéen moo la andi.
Sérieusement, waaw. Boobu moom.
Mais yëg nga ni hip hop bi am na clash aussi.
Waaw, am na.
Ah, entre deux parties. Akhlou Brick, Ngaaka Blindé. C'est quoi ton avis? Loo ci gis?
C'est quoi mon avis? Comme on le dit dans le milieu du hip-hop, das hip-hop, c'est le hip-hop. Mënoo ko si dindi. Après, aw ma avis spécial wala personnel bu mu si war a mën a joxe. Parce que comme man, comme keneen kuy déglu, noonu rek laa mën a.
Kon déglu nga?
Waaw, déglu naa kay.
Noo déggee clash yi, les deux parties?
Mënuma si wax lu bëri par rapport ak jugement quoi, comme ni nii laa ko gisee wala ne leen non non non, maa ngi seetaan, maa ngi reetaan quoi.
Ah, da ngay seetaan C'est rigolo wala?
di reetaan, waaw. Bon, am na ci clash, loolu daf si bokk, non? Am na si, am na troll, maanaam nga tooñ nit ki pour nit yi reetaan, waaw.
Tu es d'accord que loolu sa fort la yow?
Yow boo seetaanee di nga toog reetaan, loolu ñëpp la. Waaw, mais à part loolu amul beneen leneen loo xamante ni maa ngi ko si yëg quoi, à part loolu, waaw.
Tu trouves que lu positif la wala lu négatif la ci game bi?
Bon, ça dépend comment nan la ko gars yi di utiliser. C'est positif quand même ci benn côté, mais beneen côté tamit, personnellement quoi. Je me dis que lépp loo gis ci àdduna tolluwaay la quoi. Waaw, lépp loo gis tolluwaay la.
Yaa ngi ci tolluwaay boobu?
Non, man nekkuma si.
Da nga ciy dugg wala doo ci dugg?
Waaw.
Non, man dépassé naa ko.
Da nga ci dégg sa tur?
Waaw, dégg naa sama tur.
Dégg nga sa tur?
Waaw.
Ah ouais?
Mais c'est normal.
Ci Ngaaka nga ko déggee?
Waaw.
Lu tax tontu woo?
Non, waxuma lu ma war a tontu, et puis même su ma waxoon lu ma war a tontu.
Boo laajoon doo.
Non, su ñëwoon def loxoti sama bët bi sax du ma tontu.
Lu tax
Parce que romb naa loolu. Parce que romb naa loolu, parce que am na lu ma bëgg quoi.
Non, comme wax nga léegi ci hip hop la bokk.
Ci hip hop la bokk. Man jàll naa ko.
Yaa ngi def hip hop.
Tontu bi day gën a safal, day gën a safal, Affaire bi.
Non, ci hip hop la ci hip hop la bokk. Ci hip hop la bokk. Mais Balla Gaye doo ko gis mi dem di mbapat ay saako ceeb.
Ah, kon yow loolu niveau boo romb la.
Non, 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 li ku nekk ak li ngay dund la rek. Def naa ko, defaat ko, romb naa ko, après maa ngi ci leneen.
Donc ñoom da nga leen considérer comme ay mbër yu ndaw?
Non, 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 ku nekk ak sa choix.
Et pourquoi tu parles de Balla Gaye du dem di mbapat?
Parce que Balla Gaye dépassé na mbapat.
Ok.
Dépassé na ko.
Loolu mbapat la.
Su xëyee ne day dem mbapat, loolu fotom la, kenn forcé ko ko. Xam nga am na droit jug dem benn arène mbapat foofu. Kenn du ko ko.
Mais mbapat neex na, di nga gagné ay nag ak ay saaku ceeb.
Waaw, bu la neexee.
Yóbbaale ko.
Bu la neexee, mais mën na la yàqal yeneen.
Ah non, combat yu mag yi, c'est des millions. Mais mbapat aussi, de temps en temps nga dem am cinq nag,
Am na saako ceeb,
Choix la, choix la.
million. Celsius bi ñu jox la ay neexal.
Choix la, choix la.
Waaw.
Ça aussi, c'est intéressant.
Choix la.
Mais boo gagné saako ceeb bi, nga jox ko ñu ko soxla.
C'est un choix, c'est un choix.
Ok.
Xam nga mën nga def choix wu dem gagner saako ceeb. Keneen tam mën na def choix def leneen, keneen mën na def les deux. Ku nekk ak liberté am quoi. Man je me dis que domaine u art moom liberté la quoi.
Su ma liiree li ngay wax nii, c'est comme si da nga dépassé niveau bi ñu nekk ñoom.
Non, du ma ne dama dépassé niveau boobu, ñoom ñoo choisir def ko, mais man dépassé naa clash, dépassé ma niveau ay niveau kenn.
Clash nga dépassé.
Maanaam amul rappeur bu may taxaw naan maa la dépassé wala du ma ko def. Su fekkee dépassé naa kenn, ku xool di nga gis, ku wét di nga xam. Mais dépassé naan maa dépassé diw ak diw, man sax loolu sax dépassé naa ko. Voilà, ku nekk xam nga li nga war a def, boo ko defee xam nga ko, boo ko deful xam nga ko. Man nag li ma war a def defaguma ko.
On dirait que da nga bëgg a nekk neutre ci.
Non, du loolu, dama am yeneen affaire yu ma ëppal solo quoi, franchement.
Et pourtant on disait souvent que clash fort Dip la quoi, c'est-à-dire que moom.
Mais Dip ñaata yoon la clash? Def naa clash ba pare, def naa ko pare, wala dem ci war a dëkk.
Même bu ñu tuddee sa tur wala ñu sànni la
Non, même bu ñu ma jamoon paaka sax.
Doo ci wax.
Mais quelle a été ta réaction bi nga ko déggee? Dañ la ko nettali wala da nga toog rek dégg ko?
comme ñëpp Waa, da ngay toog si internet bi, ñu yónnee la ko, nga seetaan. Après, waaw, après nga kii wax lu reetaan lu nga reetaan, kii wax benn affaire, nga waxtaan si ak sa benn morom vite fait, après ngeen dem si.
Et il a dit quoi?
Boo laajoon sa papa doo ci dugg.
Waaw.
Ça c'est directement toi hein.
Waaw, léegi.
Tu t'appelles Dominique.
Léegi.
Qu'est-ce que ça t'a fait?
Te clash Dip ak Ngaaka Blindé dafa existé woon.
Non, defuma dara, et puis ça ne me surprend pas quand même, tu vois. Bettu ma.
Bettu la. Lu tax?
Ngaaka, en fait, on se connaît, man ak moom. Dañoo Waaw, daa mel ni Non, on se connaît daal, ñoo ñëwandoo quoi.
Personnellement ou artistiquement?
Sama kii la daal, ñoo ñëwandoo.
Yéen a bokk génération.
Waaw, ñoo bokk génération, donc yooyu yëpp c'est très logique, c'est très logique.
Mais dafa mel ni kon dafa am jàmm diggante yow ak Parce que booy waxee nii, moom muy sànni, yow ngay seddal.
Non, du question de Non. Sànniwul, lu mu wax dara nekk si.
Il a cité ton nom.
C'est mon nom, mais waxu si dara lu ñaaw, tu vois. Et puis même bu waxoon lu ñaaw sax, non, je comprends, je comprends, moom amul problème quoi.
Kon jàmm am na léegi diggante Ngaaka
Non, man amul problème ak kenn, dafa nekkatuma si yooyu.
Non, dafa mel ni loolu, parce que man ni ma lay déggee nii daaw ma la dégg.
Bi màgg na de.
Non, néew ma si loolu.
Dafa
Non, néew ma si loolu, billaay, aw ma jot bi, aw ma sax jot bi.
Maturité la wala da nga bëgg jàmm rek?
Dëkk bii nii ñun dañ siy décider. Dañuy bokk si ñuy décider si dëkk bi. Xaw ma kañ la de, mais dañ siy bokk. Loolu laay lijjanti quoi, lijjanti wu ma li si des.
Donc tu penses que clash yi ay détails la?
Non, dama ne ku mu neex nga dugg si lu la neex, waxuma ay détails la de, man du ma ko def.
Mais on dirait que considéré woo
Dootoo ko defati quoi.
Waaw, dépassé naa ko. Dépassé naa ko, du ma si am la laa si gagné dara, amul leen lu may apporter.
Donc su ne dépassé na ko, ça veut dire que yaa ngi revendiquer être au devant, yaa ngi nekk ci kanam.
Tu sais, loolu Youssou Ndour, mosoo ko dégg mu ne « je suis le roi du mbalax »?
Parce que boo rombee ay nit moom mooy yaa ngi ci
Mos nga ko dégg? Man mosuma ko dégg.
Mais da nga koy dégg ñu koy wax.
Waaw, da nga koy dégg ñu koy wax. Waaw, loolu moo ëpp solo. Ñu koy wax.
Tu es le roi du hip hop.
Ñu koy wax laa soxla, mais pas ma koy wax.
Yow da nga jàpp ni yaay roi hip hop bi.
Déggoo ma xanaa, Kalz? Olof laa la Man olof laa la làkk de.
Non, dama la laaj man tamit.
Ma ne par exemple Par exemple, ñu koy wax moo ëpp effet que yow nga koy wax.
Man tam olof laa la làkk de.
Xam nga tey boo defee sa liggéey, Pape Cheikh mii kenn du taxaw di ko tekkaleeg yenn animateurs yi, je suis désolé, n'est-ce pas?
On est d'accord.
Il n'a pas besoin taxaw fii naan « je suis le meilleur » quand même, n'est-ce pas? Waaw, loolu tamit liggéey rek moo koy maye. Loolu liggéey moo koy maye. Loolu liggéey moo koy maye. Après.
Yow laa faral clashal.
Et pourtant clash Ngaaka Blindé ak Dip dafa existé woon. Et là tu on dirait que yaa ngi dellu ginnaaw
Waaw. Mais dañ koy dañ koy dépassé, dañ koy dépassé. Voilà, lépp loo gis étape la. Dañ ñun ba ñuy commencé, am fa lañ commencé. Si mbedd bi di battle.
Di freestyle.
Di battle. Loolu rap am na, rappeur am musuñu ko def.
Di cypher, yeah.
Avant loolu dañ doon dem suñ si koñ yi, maanaam kenn tegul dara, si koñ yi lañ doon dem. Di freestyle, di def lu ne.
Nañu fi, waaw.
Jóge foofu dem ci battle yi, di battle. Sayfa yi, Iba Karim Xurum Xaak, ñoom ñëpp xam nañ ñu. Rajo fépp def nañ ko. Jóge si rap, commencé ay clash, am ñu clash. Clashaat sawaay.
Mais c'est quoi? Man, j'ai envie de comprendre, hein, en tant que ku nekkul ci monde bi, mais juste un mélomane qui entend, bokk ci sa mbëxloo beeg mouvance bi, lan mooy njëriñu clash quoi?
Clash am na fépp, tu vois. Am na.
Xuloo dëgg la, da ngeen di defante dara à la base, après vous sortez des tubes, vous vous clashez, wala c'est juste dafa bokk ci culture culture hip hop?
Clash. Clash. Daf si bokk, daf si bokk. Et puis pour man am na fépp.
Mais pas clash pour clash wala clash pour clash La.
Waaw, c'est ça. Clash pour clash tamit amul sens quoi.
Yow, pour yow clash dafa am norme wala?
Mais Clash dafa am bif am.
Ay normes. Est-ce que clash am na ay normes?
Waaw, clash am na. Je pense pas.
Tu penses pas?
Je pense pas.
Kon lu la neex Kon lu tax ñu wax ne clash?
Puisque waaw, gars yi fii nii, waaw. Ah, Man xëy na am na foo am du ma fa yegg.
Mais est-ce que yéen bu ngeen clashante, waxante ay gros mots dans vos tubes ou dans vos battles, est-ce que après bu ngeen gisante nii en temps normal, en tant qu'être humain, da ngeen di nekk ci jàmm wala?
C'est ça, tu vois, c'est ça. Bon, ça dépend.
J'ai envie de comprendre ça aussi.
Ku nekk
Parce que dafa am bif, am clash.
Waaw.
Waaw, loolu mooy bif quoi.
Bif mooy Mooy romb clash. Mooy ñu am ay problème personnel, di dóorante, gaañante.
Mooy bu fekkee nekkatul kii quoi.
Te bif, je me rappelle plus ndax mës na fi am. Peut-être mënoon nañ ko seetlu ci ay Gaston kër gi ou kër gi ya ni dof yi à l'époque amoon na. Bif mooy daje ci ay concert, xeex, gaañante, wala peut-être yegg ci yenn niveau yi. Clash mën na yam juste ci ay son. Loolu mooy différence entre bif ak clash. Là on parle de clash, mais clash souvent dañuy wax ni que am na ay normes. Moo tax ma laaj ko moom lan mooy ay normes ci ay clash.
Non, je me dis pas que ndax am na norme quoi. Ku nekk ak normam. Comme man, mën naa ne yenn yi du ma ko wax.
Par exemple doo ci saaga?
Waaw, am na yoo xam du ma ko def. Peut-être mës naa si saaga, je vais pas mentir quoi, mës naa ko.
Saaga woon nga kay.
Waaw, def naa ko, tu vois.
Déggoon naa saaga bi.
Saaga yu métti.
Mais romb naa ko, tu vois, romb naa ko. Xam nga, j'ai le droit def samay bêtises quoi, après romb ko, n'est-ce pas?
Xale quoi.
N'est-ce pas? Def naa yu ma waroon def yëpp. Après am na yeneen yoo xam ne war daf ma war. Waaw, yooyu laay, loolu laay def quoi.
Là dañuy remarqué ci ay événements.